Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, Caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yëg ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw, te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Yàlla sóoraale micro bi nag son moomu gënal image. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ah, Omar Koné, tey ñoo ngi fii hôtel nu mu tuddati Savana. Li ñu fi woo nag, wala boog ñi ñu fi woo, mooy Lune Production ci combat bu am solo. Revanche la nag diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Ñu ànd ci nag ak sponsor bu mag boobu noonu di Eric Favre. Yaakaar naa ne bu duggee ci làmb ji, ñooñu dañu ñëw pour yokk làmb, waaye waxuma la làmb sax, mais dañu ñëw pour yokk sport fii ci Sénégal. Yaakaar naa ne bari na ci loo xamante ne tey Tapha Tine mën na ci wax, waaye ki nga xamante ne moom mooy Thioune, ah, di manager, mën na ci wax. Ki nga xamante ne mooy Aline Gueye, di promoteur bi, di manager Bombardier, mën na ci wax. Waaye balaa ñuy dugg ci biir hôtel bi, lañ fekk ki nga xamante ne moom mooy Amdi, mu toog ak ay gaayam di war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Wax naa ko sànq ci revue de presse bi, ah, 2012 taq ci ripp la andi woon, 2023 lan la nar a andi? Amdi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, borom avion yi.
Lamine, maa ngi lay fay, borom avion yi, borom avion yi. Kan mooy borom avion yi?
Borom avion yi.
Daal ku yor paas moom, yaay ñoom client la ñuy yor quoi. Ay urbain la ñu.
Léegi day dem ko ñëw rek.
Non, sant Yàlla. Man nag, xam nga, voyage moom yàgg naa koy def depuis 2011. Wax dëgg Yàlla, xam nga, bi ma bëree ak Elton bu pare ci laa commencé woon di voyage, yàgg na quoi. Mais lépp sant Yàlla la quoi, wallahi azim, noonu la demee.
Dem beeg ñëw bi, ndax da nga dëggal li mag ñi doon wax, tukki boo ci amul xaalis sax amee ci xam-xam?
Waaw, tukki bi nag, wax dëgg Yàlla, man saa bu may dem, Eric moo may déplacé. Bu may ñëw it, xam nga, moo may jox air quoi, ne ma air bii nga war a dem, fii la ñu war a dem, tel dëkk la ñu war a dem, xam nga, tel endroit. Comme moom, xam nga, markam la yor te mu ngi partout dans le monde. Xam nga, bari na Sénégal, maanaam tournée yi ma doon def sax Sénégal fii ci la bokk. Ba tey maanaam li waral fees su fees bi nii ci tournée bi la bokk quoi, comprendre nga. Eric nag maa ngi koy gërëma, di ko sant bu baax, di kontaan ci moom, wax dëgg Yàlla, ci ndax li mu ma defal man Tapha Tine, franchement. Di gërëm aussi suma ñaari frères yi, muy El Hadj Thioune ak Papa, nga xam ne sumay agent lañ, ñoom tam dañ ci liggéey lu rëy rëy. Vraiment maa ngi rappelé Eric avant benn marchandise am di tegu Sénégal fii en 2018 bi ma koy defal ay spot, xam nga, di wane tel endroit fa la nekk. Booba it gëstuma ci woon lii quoi, gëstuma woon ci moom ne dinañu egg si fii sax, parce que exact comme saaru fans yi defal ma vidéo, ma defal ko affaire yooyu ak pep. Mais gis nga li Yàlla dogal, dem nañu ba jaxasoo nañ, daanaka famille lañu quoi léegi. Moom nag mu doon nit ku baax, ku yaatu, koo xam ne nii sport la gëm, loo ko mën di wax lu dul sport gëmul lool. Donc xam nga, événement nag jaaxalu ko, parce que yegg na koo def, kuy organiser ay combat MMA, ay king box, ay fighting yu wuute quoi. Fu mu nekk nag, Eric Favre moo koy accompagner. Kon xam nga kooku du ku ndaw quoi. Bu la Yàlla demee bu boole la ak moom rek, sant Yàlla quoi, wax dëgg Yàlla.
Eric Favre moomu noonu, maanaam yan leeral nga ci mën a andi? Liggéeyam lan la, lan mooy seen liggéey? Parce que yaakaar naa ni nekkul làmb kese moo leen intéressé, mais lépp le sport de combat dafa mel ni dañ ci yëngu.
Waaw, bëri na nag, bëri na ay sport. Man fekke naa ay combat yu uute, boxe français, boxe anglaise, king box, yoo xam ne nii ci loxoom la jaar, yu mu organisé, yu ma teewe nii, mu ngi toog, maay toog ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga, fu ne mu dagale fa nit billet mu ñëw, comme man ni mu may defa rek. Te aussi yor na ay champion, ay champion yoo xam ne ay gars yu liggéey body building. Xëy na am na photo yooyu des fois ma sen ko, muy gars yu ngand yooyu ngeen ma gis may liggéey. Ñooñu Eric moo leen yore aussi, da leen di former pour ñu doon champion de moom. Moom daal sport la gëm quoi, wax dëgg Yàlla, léppam sport la quoi, franchement.
Bi ngeen amee ay relation ak léegi, mu lay yóbbu ci yenn camp d'entraînement yi, Tapha Tine ban jàngal la ci def? Est-ce que mu ngi daj loo xamante ni daawu ko daj?
Waaw, mais sant Yàlla, nit xam nga da ngay sant rek quoi, parce que entraînement am na fii, entraînement am na fi ñuy dem, ñam nañu fépp, ñam nañu États-Unis, Afrique, France comme niñ koy waxee, fu ci nekk entraîné nañ fa. Mais itam xam nga ñii maanaam lii moom loolu mooy métier am quoi, moom sport exactement. Moom bu la nee jàkk rek xam na fu ban line la lay teg wala kan la lay boolet. Donc loolu xel da ciy dal quoi saa su nekk, wax dëgg Yàlla. Te bi ma dara liggéey ak moom ba léegi, sant Yàlla quoi, franchement.
Côté professionnalisme, Tapha Tine gis na leneen loo xamante ni maanaam dund ko woon.
Waaw, xam nga ci côté musculation laa lay wax. Man ñi ma formé ci musculation boog ñuy père Habib Gueye bi ne woon centenaire, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñoom Thiam Irkir ak Mamoun Ñaa Saaru Samreer. Xam nga ñooñ boo jaaree ci ñoom ci musculation, xëy na dara dootu la jaaxal, comprendre nga. Mais léegi affaire yi dafa changé quoi ci wàllu machine yeeg lépp. Boo duggee ci salle yi, salle yooyu ak yii du benn. Exemple liggéey yi du doon benn quoi. Mais boo jaaree ca ñee, lii du la jaaxal ci wàllu musculation. Franchement noonu la demee, waaw.
Tey yaa ngi France, suba yaa ngi Côte d'Ivoire, ginnaaw suba yaa ngi Afrique du Sud. Combat bi ndax noonu nga ko nar a waajale wala da ngay dem rek ci benn camp, ci ay camp yi nga xamante ni Eric Favre am na ko, nga concentré wu foofu sa diggante ak boobu?
Waaw, non, du ma exemple, ça dépend ci moom rek. Eric business am moom, comme li muy waxee, moom ci ay pays yu bëri la def alalam, bu ci Sénégal fii ay bitikam ñu ngi fii partout. Xam nga fu mu mën a demal rek, moom am na foofu ay salle. Fu mu mën a demal entraîner, man pare naa pour dem foofu. Fu mu mën doon baax na quoi.
Boutique yooyu noonu, lan ak lan la fay lañ fay jaay? Eric Favre lan ak lan la am loo xamante ni produit la sportif bi soxla?
Non, bagage yu bëri, bagage yu xam nga boutique moom tey ngandu boutique boo xam ne nii dañ ko chargé ay produit, te produit bu ci nekk bokkut ak moroomam. Xam nga loolu yombul quoi. Ay protéines la, ay boissons énergie yoo xam ne da ngay yokk sa poids bu la neexee, bu la neexee nga wàññi ko, muy góor muy jigéen nag. Képp kuy sportif da nga koy jël waay waay waay.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon nag na ko sportif bi gën a bàyyi xel. Eric Favre du xool boutique yi fi ñu nekk ci réew mi ak yeneen réew yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp ñu fay dem. Waaye nag sa adversaire na yaakaar naa war naa mën a entraîner ci camp Eric Favre.
Non, loolu moom mën na nekk quoi. Loolu moom du dara quoi. Loolu moom Eric moom xam nga dafay nekk pour sportif yëpp. Dafa ñëw pour yokk lambu Sénégal, pour yokk seenu si Sénégal. Loolu itam na ko nit bàyyi xel. Te li mu nekk, képp ku ko nar a yàq, man Tapha Tine di nga gis sama jigo. Kenn mosuma gis may xeex ci mbedd wala may xuloo ci ay yu kenn xamul. Business bi ñu nekk man ak moom fii ci lambu Sénégal, képp ku ko nar a yàq boog di nga jàkkaar jaaral ci Tapha Tine bu pare quoi, ak koo mën a doon nag. Exact, loolu moom dafa leer quoi. Waaw.
Moom yow lay sponsorisé wala promoteur bi?
Non, loolu moom beneen part la maak moom. Parce que bu ngeen gisee fi may entraîné, yéreem kese laay sol. Loolu su ma digganteeg moom la quoi, leneen la par rapport ak làmb ji. Noonu la demee quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Nga ne ku bëgg a yàq liggéeyu Eric Favre dina jaar ci sa kaw. Waaye Bombardier tamit dafa liggéeyoon 2012 ba jàkkaarloog yow, nga yàq liggéeyam, mu bëgg a fayu si waat. Ndax di nga ko nangu?
Waaw, bu ñëwee ñu delloo buum ca booy boobu rek, comme ni ñu koy waxee. Di sant aussi sama gars yi ma àndat, Socé Mané, Cheikh Mbacké, Latir, ñoom Ndiaye Tine, Mbaye Ndewaan, Lamine Bey, Ibra Diagne, Thioune. Waaw, gis nga ñoom Maguette ñëpp, xam nga ñu ngi sant ñëpp quoi.
Mani Tapha Tine, fa nga jaaroon ak Bombardier, ndax mën nga faa jaarat ak
Waa, delloo buum ca booy booy ba, ay olof laa la lakk, lakkuma la leneen.
Maanaam da ci taqarib.
Non, loolu kenn waxu ko, xam nga tax ci répp mooy loolu yëfu am di la.
Xeex bu metti, bëre bu metti, xeex ba courant coupé, ndax mën naa amaat le 12 février?
Non, lamb moom xam nga lépp ganaay yëpp ngay indi rek, doo bàyyi dara, say ganaay yëpp ngay indi teg. Loolu la quoi, loolu moo fi nekk.
Doole ji tey la gën a yokk de moom Bombardier.
Sant Yàlla, sant Yàlla, nu mu mel baax na pour ñun. Nu mu mel nu mu mel luur luur lese, nu mu mel rek, that's good for me.
Nu mu mel, est-ce que Bombardier gaa nañ nee nañ bu daanoo rek daa juum de.
Waaw, mais xam nga lamb moom lamb la tudd rek. Lamb moom lamb rek la tudd quoi, yeah.
Kon dañ la bàyyi nga wàcc, ñu dem ca jàkkaarloo ba. Koo koy am di moo ngi noonu di wàcc. Waaw, mu ngi noonu di wàcc kii.
Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, Caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama.
Gaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yëg ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw, te bés bu mag la, kenn du ko cof.